Na ngeen bàyyi xel lii ma leen di bëgg a wax te bëgg koo tëjee ci mu aju ci tombu ñeenteel bii. Yëg leen ne am na ay mbooloo yoo xam dañ leen recruter, di leen fay salaire yu baax, ñuy liggéey ci internet bii ngeen di liggéey. Kii day guddal ab sikkiñam bu baax, gàttal tubayam, ne salafiste la, di wax lu ñaaw mbokkum tijaanam bi wala mbokkum muritam bi wala mbokkum xaadiram bi. Yàlla xam na ne boo toppoon ay mbiram guddeeg bëccëg, da nga dem ba fekk ko fu mu toog di naan sàngara. Mbubbam mu gàtt mooma ak sikkiñam boobu jotewul ak diinam lenn. Da nga gis keneen koo xam ne nee na bëgg na sëñ Touba ba di ko giñee, bëgg na Seex Tijaan ba di ko giñee, moom itam wëlbatiku di tontu ngóor sale, di ko saaga, bay saaga ay kilifaam. Ndax loolu diina la? Kon xam ngeen ne ñaar ñii kenn doonut ci la muy wuyoo, kenn doonut ci la muy wuyoo. Yooyu na ngeen ci bàyyi xel, te ñun ñi dong lañ soxla, jullit ñi dong lañ soxla. Ker buñ réussir loolu nag ba yéen ngeen jóg di tojantey bopp, ñoom danañ ñëw installé li fi nekkoon ci njëriñ ci suuf si, ñu gën ko mën a wii di yóbbu seeni réew. Taal bi yëpp lii la. Ab murit bu fekkee dafay roy sa Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, Cheikh Ahmad la mu doon wax mooy melal ni suuf, lu bon loo am sànni ko ko, moom mu jël ko soppi ko njëriñ. Suuf noonu la, da ngay jël fële benn potu sàmbur ñëw sotti ko ko, moom mu jël ko transformé ko li ñuy wax tos. Boo fa jiyee mu nangu lool. Mu ne melal noonu nii, lu waaye am ci lu bon na la ko xëpp, yow nag jëlal lay sa lu baax yëpp nga delloo ko ko. Kooku dana xuloo, dana xasante, dana saagawaate. Pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane yi wax, loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax. Kon kay askanoo kenn ci ñooña wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa, nga gis ko muy saaga, bul ko wóolooti mukk. Bàyyi leen xel loolu, bul ko wóolooti mukk. Nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam, di xas mbokkum jullitam, ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet. Déedéet, dañ leen di nax rek. Yéen ñii nag bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu. Bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga, moom laa doon wax gune yi jamono bu ne, yërëm ko, ndax làmmiñ waroon nañ ci mën a amee beneen tiyaabo bu bokkut ak saaga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.